Yi nga xam ne ñu ngi ci mbootaay di liggéey aussi, ñu jox leen cadeau de Noël. Ñu commencé ko Espoir, comme fii laa dëkk. Voilà, aussi femmes yi fi nekk aussi ñooy ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale biñ ne béret, ñoom ñoo appuyé ñu, ñoo ñu jàppale, ñoo ñu taxaw, permettre leen seen mbootaay yi ñuy def ñu gën a am liquidité, mën a agrandir, mën a yaatal seen liggéey. Peut-être 10 mbootaay la, 2 millions, ñu ne bariwul naam, mais nañ ko bokk ak ñoom en attendant. Mais dañ jàpp ne femmes yi, ku leen jàppale, jàppale nga kër. Moo tax ñun dañ jàpp suñu programme ne budget mairie bi dina bokk ci programme am wala ay activité am, caution boo xam ne dina ko génne di ko jox femmes yi nga xam ne ñooy liggéey, soit da leen ko joxal ci banque yi, booy fay ñuy mën a am facilement accès au crédit, di leen mën a assister, mu leen jox la ay garantie yoo xam ne xaalisu maire bi lay doon, di garantie femmes yi pour ñu mën a am xaalis, ñu mën a liggéey. Ku ne xam na ne ñu ngi liggéey certes, mais li ñuy am ak néew ci liggéey bi taxul ñuy wax, parce que bu dee développement, liggéey boo xam ne joxe dépense la, ndekki, añ, reer, loolu taxul ñuy wax. Dañ ci bëgg vraiment ñu am ci loo xam ne dina gën a yaatu. Moo tax ñu demee si loo xam ne mooy sunu yéene. Sunu doole bariwul, ñu génne gum 2 millions, mais au fur et à mesure ñu dem dinañ ko gën a yaatal. Waaw, côté boobu jafe na peut-être, wala tamit ñun objectif bi nguóor gi am, ñun amuñu objectif boobu, parce que ñun dañ jàpp ne développement du rek da ngay nit jàppale nit ki moom activité boo xam ne ci lay dund, comme ni ma ko waxee léegi, ndekki, añ, reer. Développement dafa fekk ne nekkatul ki ngay jàppale, bëgg-bëggam war na weesu lu mu joxe dépense. Donc looloo tax nag ñu bëgg, ñun dañ jàpp ne bu ñu jotee maire bi sax, dinañ jël koppar yoo xam ne yu mat la, dañ koy jàppalee jigéen ñi pour ñu mën a am accès au financement ci banque yi, soit ñu leen jox la ay caution wala ñu leen joxel ay garantie. Bu defee seen mbootaay, seen activité dina gën a yaatu, dina gën a large. Xam na nag vraiment dafa ñaaw trop, ñu koy ñaawlu, di ko jàpp ne du sagu démocratie. Pikine aussi vraiment bëgguñu fi woon dégg loolu. May jaajëfal aussi commissaire Pikine bi. Bi mu déggee jëf yi rek, dafa envoyé ay éléments mu ñëw def constat yi. Donc comme mbir maa ngi ci loxo yoon, ñu ngi def enquête. Donc moo tax vraiment bëgguma vraiment di ci gën a yàggal. Di remercier nag ñi nga xam ne biñ déggee yëf yëpp, naxarlu nañ ko, massawu nañ ñu, gis nañ ko ci internet beeg yëpp, di leen ci remercier.